Sidi a raison. Non, non, Sidi waxul dëgg. Sidi Diop waxul dëgg. Yéen waxu leen moom mooy kan. Da ngeen a umpale. Ñun ci dëkk bi lañu dëkk. Sidi, xamal naa la lu bari. Comme dangay foo, mëni damay foo, damay foo, waaye dinaa foo ba wax la ay dëgg yoo xamante ni ku ko dégg, ku ko dégg xam ni Soko nit ku dëggu la. Duma fenal kenn, duma sosal kenn, waaye nekk naa doomu aadama boo xamante ni dama sincère. Man nit nu ma ci TikTok bii darajey Rasululaay. Sidi Diop, man maa la gën. Man mi ngay woyal nii, man mi ngay woyal nii, barki arxuraanu karim, maa la gën, gën sa ndey, gën sa baay. Sidi, man maa gën sa ndey, wëlbatiku gën la, gën Matar Diop suba teel, gën ñi ngay àndal, gën ñi ngay liggéeyandool. Maa leen gën, gën seen ndey, gën seen baay. Nga ni man ngay toroxal, man ngay sëdd ci gaalu xaj. Sidi, man ngay sëdd ci gaalu xaj. Kaay ma wax la ne nag, yow yaay xaj bi, yow yaay xaj bu dee bi. Yow lii dugg nga ci de, waaye na nga cay génnee moo lay jaaxal. Léegi sénégalais yi, billaahi wallaahi, duma ko sosal, dama koy waxal dëgg te Yàlla tax, dëgg rek laa koy waxal. Sidi Diop, musique bi ngay def, waxuma dafa araam de, musique araamul, ku nekk mën nga koo def. Musique mësul araam. Ku ni musique dafa araam, xamoo li ngay wax wala sa xam-xam dafa sorewul. Li may wax, borom baati ni ñu ngi may dégg. Musique araamul de, barki arxuraanu karim, musique araamul. Xam nga la moo araam? Xam nga la moo araam? La ñuy def ca biir musique ba, looloo araam, loolu moo bon. Waaye musique mësul araam. Sidi Diop, lii nga sol nii, est-ce que góor war na koo sol lii? Avant may wax dara, lii góor war na koo sol lii? Est-ce que lii góor, est-ce que lii góori na? Waxaguma dara de. Est-ce que lii góor Yàlla war na solo lii? Non, yéen laay laaj. Lii yëre góor la? Lii góor dina solo nii? Góor Yàlla quoi, real gentleman, est-ce que dina xoolal, xoolal yëre bi, xoolal.
Yàkkamti nañ ci si ay rock su talaiva talaiva Kalifornie talaiva Mbay Lambar talaiva. Ñoom defuñu dara, ñi leen di jokkaay laay wax.
Clip bu bees bii, yére góor jigéen nga ci sol, parce que yow góor jigéen nga. Bu nu ñu xëyoon tey ñu ni jàpp nañ Sidi Diop, du bett benn sénégalais, parce que homosexuel la. Li may wax nii dama ca am preuve. Sidi Diop, gis ngeen ko, day manière. Nee naa la musique aayul, la ngay def ca musique ba moo aay. Youssou Ndour kenn jiiñu ko góor jigéen. Yow góor jigéen nga, parce que sa kooy matu. Man la Soko de, li may wax dama ca am preuve. Kooy buuti moom nga yor yow Sidi Diop, kooy bu ndaw nga yore. Da ngay génn ak Amzozo wala lan la? Ba relation nga am ak Amzozo? Génnal nga def sortie nga wax ko sénégalais yi. Yow ku la fekk ngay kaas naan liveur yi. Chet, Sidi Diop, def nga erreur bu rëy. Loo séq ak Amzozo ba mu lay defal contrat? Sa soirée bu mujj bi biir France, Amzozo moom la defal, moo la defal contrat. Barki salaatu ala nabi, góor jigéen moo la jëlee Sénégal ba France. Mën naa woo léegi Amzozo laaj ko ko.
Mu ngeeg sama téléphone. Am Zozo duma ko duulal, Amzo duma ko fenal. Am Zozo góor jigéen, Am Zozo mi ni mooy yaayu xale yi. Am Zozo góor jigéen international bi moo la defal contrat de travail, nga ànd ak Amzo biir France. Yow bu ñuy wax da nga war a noppi. Yow Am Zozo moo toog ci taabal, nga toog ci taabal, mu bindal la contrat. Yow war nga wax ñiy traité cas dara. Loolee ni conseiller ñiy traité cas ay doomu jàmbur lañu, ay nit lañ yoo xamante ni dañuy def seen liggéey. Traité cas yéen a ko tuddee traité cas, jàllale information la. Man Am Zozo moo ma woo téléphone ne ma Soko No Stress, sama programme bii dama bëgg nga dugal ci sa loxo, parce que Sidi Diop man maa ko fay xaalis, jëlee ko Sénégal andi ko fii ci France. Barki Alxuraanu Karim, li may wax bu amul na ma Amzo woo léegi téléphone. Sidi Diop, wax ak yow dafa jot de. Yow yére góor jigéen ngay sol bis bu Yàlla sàkk, melokaanu góor jigéen ngay demee bis bu Yàlla sàkk. Saagaw ma la ay ndey de. Am Zozo mooy sa xarit. Nii ngeen def, nii ngeen def. Am Zozo moo la jëndal billet avion. Boo ko weddee, barki Alxuraanu Karim, ma wàcc Sénégal descente. Et damay wax, damay wax, wax dafa jot. Yow nga ni influenceurs yi dañoo bon. Yow nga ñëw ba France, nga ñëw ba France, ñëw Italie, ànd ak Adamo mi doon dugal data jàmbur yi, nga koy woyal, di woy Adamo, di woy yaayam ba noppi. Tey nga taxaw nga ni ñooñu ngay adressé ni dañoo bon. Yaa gën a naaféq, yaa gën a yées. Yow artiste bu yées nga. Billahi wallahi wa tallaahi, nekkoo ci dëgg. Wax leen rek, yéen Sénégalais, yéen a may àtte. Dama ne Sidi Diop li mu séq ak Adamo, Adamo mi daan dugal data jàmbur yi, yéen Sénégalais yi umpu leen, woyal na Adamo. Dama ni gars yee, man awma tim de, awma tim, awma tim, utuma tim, soxlowuma àndandoo. Waaye dama ni sama WhatsApp mu ngeeg man, dama leen ko sant. Dugg leen ci TikTok bi, ngeen dem ci barre de recherche bi, ngeen bind Sidi Diop ak Adamo. Bu image yooyu ngeen yónnee ma ko man. Après ngeen duggaat ci TikTok bi, ngeen def Sidi Diop ak Amzozo, lan la ñu sekk? Looloo jara laaj. Yow mi takk jabar di ko mbubbawoo sa démb, sama première sortie dafa am lu ma la xamal. Xamal naa la ne la kooy bu ndaw nag nit mënu ko yor di katt jeeg. Boo yoree kooy bu ndaw, da ngay xool jabaru taay fiin nga takk ko. Yow sa kooy mètre yi bëriwul. Barki Alxuraanu Karim, sa kooy wallahi wa taalaahi, duma waxantu. Dama ne Am Zozo góor jigéen, yéen ñaar guddeeg bëccëg da ngeen di waxtaan. Sa xarit la, sa doomu ndey la. Yow yaa ngi dans le milieu, yow yaa ngi dans le système. Sidi Diop, ba ngaa dégg dëgg? Est-ce que bëgg ngaa dégg dëgg? Dama ne Sidi Diop, yow homosexuel nga, yaa ngi dans le système. Soo demee ba mën a liggéeyal Am Zozo, góor jigéen bu mag bi nëbbatuwul, làqatuwul, lu kenn ñemewul wax maa koy kat. Dama ne Am Zozo sa genn wàlla la. Li ma wax dama ko xam. Damay live nii, maa ngi ci direct nii, damay live, damay live, damay live nii, maa ngi direct. Bala ngay woote del xool ba xam maa ngi live wala live fu ma. Dama ne Am Zozo góor jigéen bu mag a mag la. Pambaay góor jigéen bu mag a mag la. Ñaar ñooñu seen góor jigéen kenn du ko laam-laame ci àddina. Dama ni da ngay jëflante ak Pambaay góor jigéen. Yow Sidi Diop da ngay séq ak Am Zozo góor jigéen. Les deux homosexuels yi gën a ngand ci àddina bi, yi gën a ngand ci Sénégal, say doomu ndey lañu. Sidi Diop, Yow jekkoo ci naan da ngay joxe leçon de morale. Yow ñi ngay jox leçon de morale ñoo la gën. Ñooñu du ñu ànd ak góor jigéen di ko tiitaroo, du ñu ànd ak góor jigéen di ko sagal, du ñu dem jóge Sénégal jël avion ànd ak sunuy liggéeykat yépp dem di woyal am zozo góor jigéen. Yow yaa ko fi def. Te da nee naa la coowal góor jigéen lii, bis bu la ci Yàlla muccalee, ma xam ni Sidi Diop da nga am gàllaaj. Yaay xaritu am zozo góor jigéen, am zozo góor jigéen laa la wax. Moom moo la fay xaalis, Sidi Diop, nga ñëw di ko woyal. Moo la jëlee Sénégal indi la France. Ñoom Pascal Waar yi demoon nañ, lu amul preuve baaxul. Soirée boobu man mii am zozo invité na ma, demuma, mais toog naa fii si sama live, yaa ngi dégg, defal am zozo publicité ne gars yi am zo dafa indi Sidi Diop. Soirée bi mu ngi amee France, ay ñoom Pascal ak ñëpp dañuy dem. Loolu maa ko defoon fii man ci sama live, parce que Amzo daf maa woo ne ma man maa fi indi Sidi Diop, dama kaa bëgg indi te yow sama xarit nga. Ma ni ko man publicité moom dañ may fay. Waaw, kon artistes yooyu ngay wax, yéen yéenay homosexuels yi, yéenay xaritu góor jigéen yi, yéen a ànd ak lobby bi. Xam nga loo waroon a def sa sortie Sidi Diop? Sénégalais xam nañu Soko. Soko dafa ñeme dëgg, ragalul ku Yàlla bind, lëfal ndayu kuy tiit. Man Yàlla mi ma sàkk sax ragaluma ko, ndax maa ngi nii bi ma xëyee ba léegi julliwu ma, barke alxuraanu karim. Waaye damaa ñeme dëgg nag, ragaluma ku Yàlla bind. Moom Yàlla sax ragaluma ko, ndax bu may ragal damay ragal ku ma gis wala koo xam ne moo waxee mu tontu ma. Dama ni Sidi Diop, yaa ñu gën a bon. Yow mi bon dem ba xam ni nit ki góor jigéen la, nga ànd ak moom di tëgg ak moom contrat. Yow yaa bon, Sidi Diop, yow yaa yées. Yow mi toog ba Sénégalais yi tëdd samedi, nga tëgg sa soirée, ay caga ñëw di ko fecc si, ay góor jigéen ñëw di ko fecc si. Yow ngay def melekaanu homosexuel naan nii ñi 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 di meleju naan ñi ñi. Yow góor jigéen nga. Boo toogee Sidi Diop, sa taar yi day seen na la ma waxoon Pape Cheikh Diallo laa lay wax. Tooguma fi dina saaga ndey, dama lay tontu. Newoon naa la faa faramaa réen moom laa rus, faa laa rus, xaw ma lu ma koy def. Mais Sidi Diop, da nga tooñ, da nga tooñ, da nga tooñ ay nit yoo xamante ni waroo leen tooñ. Da nga tooñ. Yow yaa may wax waxi yow mal xiyaam. Yow miy ànd ak góor jigéen, yow miy ànd ak góor jigéen, mu lay jëlee Sénégal ba France. Am zozo demul Sénégal tëgg fa soirée de. Sidi Diop la woo. Am zozo góor jigéen bu mag bi nekk Suède, Sweden. Non xaaral, man lu may wax day atu ngoom seede. Damay woo am zozo, am zozo laay woo, parce que di wax nii rek day mel ni man damay fen. Am zozo moo ma woowoon, fàttewu ma dara. Waaw, du ko weddi de. Numéro am zo ngi nii Suède, numéro ma ngi nii. Du ma wax ak moom sax, mais bu ma soxlaa wala mu bëgg a wax ak man daf may woo. Gis ngeen fii, gisu leen fi benn message man ak am zo, message vide. Xoola, 24 heures laa koy def. Lu ma wax ak moom mu deñ. Léegi nag maa ngi koy woo, maa ngi woo Amzo. Déglu leen ba xam Sidi Diop Amzo zo mii defal ko contrat, jëlee ko France, jëlee ko Sénégal, indi ko fii. Déglu leen, bu jëlee naa ko xamal ne ko allo Amzo, maa ngi lay woo nag ci live, maa ngi lay nuyu, noo def?
Maa ngi lay fay Soko, naka nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Xamal ni ci live laa nekk nii, enregistré wu ma la, waaye ci live laa la woowee, Amzo.
Waaw.
Waaw, dafa am lu ma bëgg a ñu waxtaane ko tuuti rek. Amzo, soirée Sidi Diop bu mujj bii, du yow yaa ma woo téléphone nga ne ma Soko defal ma vidéo publicité ndax maa jëlee Sidi Diop Sénégal indi ko France, mu war a def programme bi?
Déedéet, tëggutoon soirée moom. Man dama doon soir, ma woo ko moom pour mu ñëw tëggal ma. Xanaa lu xew?
Nga woowee ko Sénégal, mu jóge ba Sénégal ñëw France pour tëggal la yow.
Waaw, waaye Soko, kaay ma wax la dara.
Aha.
Dama bëgg nga déglu ma, ma waxtaanee attentivement.
Mais fay nga Sidi Diop xaalis mu tëggal la. Maa ngi lay déglu.
Waaye dama bëgg nga déglu ma. Gis nga li ngeen di polémique nii démb ba tey du polémique. Xam nga te du polémique. Sidi Diop li mu wax, xëy na nit ñi ñoo ko interprété lu normalut, waaye dafa yéen xasu leen, daf leen di wax ne leen comme yéen ñiy wax doo leen ay nit ñu bon, ay nit ñu baax ngeen. Nit ñi ñoo Sénégalais ñoo leen di yóbbu ci méthode boo xam ne ba ngeen am jikko boo leen mënta jikko. Waxu olof la wax. Donc li ngeen di wax nii, Sidi lim interprété, déglul bu baax li ma la wax.
Mais Sidi, yow sa doom la wala sa xarit la?
Waaye dama bëgg nga déglu ma.
Maa ngi lay déglu.
Sidi, li mu wax, waxu xasu leen, saagawu leen, waxu leen dara. Daf leen bëgg a wax ne leen comme sénégalais yi ñoo tax ngeen am jikko bi, waaye lii du seen jikko. Loolu la miin ci wéy bi. Su ma sañoon li ngeen di wax nii ngeen bàyyi ko, ngeen teg yëpp ci suuf. Man wax bi duma ci sori, dama demoon Màkka di doog a ñëw, aw amaguma sax 40 jours. Li nga ma woo bi nga ma woo, ma wuyu la sa yow rek laa koy may. Su doon keneen sa duma ko wuyu, parce que yow sama nit nga, sama frère nga, te dañoo yàgg. Su doon keneen sa duma ko jël téléphone.
Ndeysaan, dëgg la. Léegi Sidi Diop, yow sa lan la? Man sa frère laa. Sidi Diop sa lan la?
Yow, Sidi sama frère la.
Ma foog ni sa doom la woon, yaa ko nàmpal.
Déglu ma, déglu ma Soko. Sidi sama frère la. Sidi dama bokk ak moom yaay. Sidi.
Waaw.
Jara la sant, ma sant Jara.
D'accord.
Ay mbokk lañ. Du jàmbur ci man. Kon man su ma la ñaanee war nga ma mën a may. Sidi bugguma nga wax ko dara loo xam ne lu koy nakari la. Yow sama nit nga.
Léegi Léegi di Diop sa xarit la, sa doom la, sa genn wàll la, sa lépp la. Sidi Diop Xamal nga ko lu bëri, moom it xamal na la lu bëri.
Samay xarit lañ.
Ngeen yàgg ànd, yàgg xaritoo, yàgg séq lu nekk. Nekk nga suret non bi ngay wax maa la woote, bi ngay wax dama la déglu. Amzo, man cëral naa la, duma la saaga, duma la xas, dama la respecté. Mais booy wax ma lay déglu tamit. Man xam nga respecté la, Amzo, moo tax ma ni la dama la woote ci live laa la woowee.
Waaye dëgg, waaye déglu ma, waaye man tamit du ma.
Mais pourquoi yow booy wax ma lay déglu?
Boo xam ne.
Man su may wax man doo ma déglu.
Waaye du ma nangu man.
Dama bëgg nga xam ne yow def yow tëggal nga Sidi Diop programme ca France, loolu doo ko weddi.
Waaye du Sidi kese alors ak.
Non, lijjantiwuma yeneen artistes yi. Xoolal, tontul juste, xoolal, tontul ci sama question. Dama ne yow fay nga Sidi Diop sa xaalis mu ñëw tëggal la soirée, woyal la, bégal la.
Fii di xaalis bi ma ko fay sax du sama xaalis, xaalisu ñi may liggéeyal la.
Moom nga ko fay.
Organisateur la.
Maanaam sa organisation. Merci.
Man déglu ma, dama bëgg nga déglu ma. Man foire laa doon def, te foire du sama xaalis. Ñi ñëw jënd seen stand, xaalis ñëpp a ci bokk. Xaalis boobu laa jël, moom laa fayee Sidi Diop. Numéro un. Numéro deux, Sidi artiste la comme yeneen artistes yi. Du Sidi rek mooy tëgg, parce que du Sidi rek moo fi ñëw comme artiste. Y a plusieurs de artistes yu ñëw yu assisté. Numéro deux, Sidi du sama xarit. Man at ba at laay dégg Sidi, liggéeyu maag Sidi, waxtaan maag Sidi.
Amzo. Amzo.
Sidi.
Amzo.
Déedéet, waaye bëgguma nga Loo xam ne.
D'accord. Léegi Amzo, yow ñaata yoon nga taxaw ne Sidi Diop sama doom la, maa ko nampal ci sama weenu góos?
Man yaa.
Eh Amzo, Amzo, defal ndànk nag. Man dëggu nga ma xamee.
Li ngay wax ma doo.
Non, dëggu nga ma xamee. Yaa nampal Sidi Diop.
Déggoo ma, déglu ma Sogo.
Ma ne xoolal, xamal tam la moo tax nga koy protéger, Amzo, parce que da ngay génn ak Sidi Diop, da ngay génn ak moom.
Déglu ma.
Man xam naa lépp.
Waa jërëjëf.
Da ngeen di génn.
Foogoon naa ne yow.
Da ngeen di génn.
Mën nga ci, mënoon nga ci boole ku nekk ba mu des man, parce que man respect rek laa am ak yow. Xam nga da nga ma woo ci live, ma wuyu la ci live di wax ak yow à flagrant délit, du dëgg.
Mais man dama la xamal ni la ci live laa lay woowee. Man naxuma la.
Waaye nga respecté ma.
Non, respecté naa la, parce que yow yaa toog nga ni Amzo yaa koy yaay nampal Sidi Diop ci sa weenu góos.
Tuuti.
Loolu nga mas a wax.
Man ak yow dafa am loo xam ne nuñ àndee, man ak yow ci respect lañ ànd. Bi ñuy ànd TikTok sa xewul.
Manqué wu ma la respect de.
Dara nga respecté ma. Ankay, non, yaa ngi may manqué de respect, te foogoon naa ne man Ak yow sekkuñ sax loolu Soko, parce que man jàmm laa fekk yow ak salaam ak fulla ak fayda laa ànd ak yow. Mosu ñoo sekk waxu ñàkk fayda, xamaloo ma dara, xamaluma la dara, nii lañ xamante, kaf ak ree lañ sekk. Donc lu mënti am, man cër bi ma la jox danga ma koy delloo ba mot sëkk, parce que loolu laa sekk ak yow.
D'accord, léegi lan mooy jox la cër?
Mosuma laa
Mooy ma may wax ak yow, di la wax yow ci li la neex. Amzo, man demee ma noonu.
Déedéet.
Man ku may waxtaanal dama lay wax dëgg. Yow chaque jour da ngay toog nga ni yaa nampal Sidi Diop.
Waaye mosuma.
Yaa ko nampal ci sa ween wi. Sidi Diop yaa ko jëlee Sénégal, fay ko xaalis, defal ko contrat, indi ko France. Bi nga ko indee France, nga fay Sidi Diop, Sidi Diop di la woyal, Sidi Diop di la bégal. Am na wala amul?
Yow, man ak yow.
Non mais non, quand même, yaa doon nampal Sidi Diop.
Man waxuma ci waxu Sidi Diop sax, man waxatuma ci waxu Sidi Diop, waaye dama la wax ne la man ak yow li dox suñ diggante nañ continuer loolu, nga bañ ma indil benn loo xam ne day yàq suñ diggante, parce que man dama la respecté te dama la jox cër, ku la fonk laa, koo xam ne man ak yow lu mënti am rek cër moo dox suñ diggante.
Yaa doon wax loolu.
Donc cër boobu bu la àddina jéey, bu la TikTok jéey ba tax nga ne ah am doomi kat damay dindi cër boobu sama diggante ak moom. Man jàmm ak salaam laa fikk ak yow, te maturité laa la war, te maturité laa bëgg ñu àndee, du dëgg. Donc Sidi Diop, su dee yéen ñaar da ngeen am problème, man dama la woo rek, doon di nga ma wooye, wuy naa la, dama la doon yedd rek ko tant que jullit ak morom ma ak diggante nit ak nitam. Yaakaar naa ne am naa cër boobu ci yow. Donc yaakaar naa ne su ma la waxee ne la Sidi kat sama frère la, sama mbokk la, yaakaar naa ne su dee man la, man ci sama gis-gis wax sa waroo ko ci teg ba di ma takkale ay yenn baat yi wala di wax yenn yi ñaara ñett di ko dégg ne loolu laa wax ak Sidi Diop wala loolu laa def ak Sidi Diop. Man ak Sidi fekk ñu dara. Encore une fois, Sidi liggéey laa fekkoon ak moom ba mu liggéey, artiste la comme yeneen artistes yi ñu.
Kon Sidi Diop liggéeyal na la, Amzozo. Sidi Diop liggéeyal na la.
Man.
Liggéey ngeen sekkoon. Waaw.
Déglu ma, man promoteur laa comme yeneen promoteur yi. Nit ñi nañuy bañ a boole lu bokkul. Gis nga fi liggéey fi jotee nañ ko teg ci cadre liggéey. Du Amzo la rek, Sidi Diop dafa war a tëggal Amzo lan la.
Léegi dama am benn question bu ndaw, Amzo, nga baal ma tuuti. Non, dama am benn question bu ma lay laaj, Amzo.
Il est temps nit ñi arrêté.
Amzo, Dama lay laaj benn question.
Di ko taf ci nit ñi. Amzo Amzo la, sama vie sama vie la, yoonu kenn nekku ci.
Yaa ngi may dégg.
Arrêté.
Yaa ngi may dégg, Amzo?
Waaw, na nit ñi arrêté.
Amzo.
Waaw, trop c'est trop.
Après dinaa la bàyyi nga wax ak nit ñi ba heure bu la neex. Man yow laay waxal, dama la mas a manqué respect, Amzo?
Non, waaye tey manqué nga ma de respect parce que man xamaloo ma dara ba naan ma Sidi Diop day génn ak yow. Tey def nga ma lu ma métti.
Parce que Sidi Diop, waa defal naa ko, defal naa ko. Léegi kon def naa lu la metti. Sidi Diop def na ma lu ma metti. Déglu rek.
Waaw.
Dama la def lu la metti parce que li ma ni da ngay génn ak Sidi Diop da laa metti. Léegi baal ma ko, baal ma àq boobu. Man du ma gàddul àq nit. Respect nga ma sa xamee. Yaa ngi dégg, ba nga yor sama numéro boobu TikTok bii amul, musuma la manqué de respect. Man du ma manqué respect doomu adama. Yaa ngi dégg, mais dafa am point bu taxoon ma woo la, mooy juste nga leeral ma ni yow yaa jëlee woon Sidi Diop Sénégal, yow Amzozo en tant que promoteur. Yaa ngi dégg, yaa jëlee woon Sidi Diop Sénégal indi ko France, liggéeyloo ko, fay ko ci sa ñaq, te loolu yaa ma ko waxoon. Donc li ñu waxante woon démb, boo ñëwee ba tey man woo la ci sama live nga bëgg a jàdd jàdd. Kon man duma am lu ma neex. Man dama bëgg nit ku dëggu. Say waxi daaw méngoog say waxi ren.
Soko. Soko.
Waaw.
Soko, man du ma tàppe te du ma ragal te man du ma wax.
Mais yaa ma ni woon yaa andi Sidi Diop. Lan moo tax nga toog fii ma introsé la? Non, déglu, dama la introsé nga naan non association laak dugg na fii ak génn na fii, te yow bi ngay wax ak man waxoo ma association, da nga ni ma woon carrément yow yaa indi Sidi Diop si sa ñàkk bopp.
Man Déglu ma, man indi man, déglu ma, dama bëgg nga déglu ma. Man sama ñàkk bopp, yow mi sax su ma la ci joxee war nga ci mën a lekk parce que sàcc ma ko, fenn ma ko.
Mosoo ma see jox nag ma lekk ko, mosoo ma see jox.
Waaye déedéet, dama la jox.
Non, dama ba ma la xamee ëpp na 10 ans, mosuma lekk sa ñaar dërëmu Mali, Amzo.
Waaye new ma la da nga lekk.
Ah non, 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 réseau la moo tax 6000 personnes ñoo ñuy seetaan, damay bëgg muy leer.
Setalee sa bopp, déglu ma.
Xamaloo ma dara lu dul Amzo sa fan la, Soko sa fan la, dama lay seetaan, ñu may seetaan. Léeg-léeg dara am ma woo la ñu waxtaan. Waaw, mais amul lenn lu ma sekk ak yow. Waaw, day leer.
Bul sang sa bopp.
Voilà.
Nga sang nit ki.
Gis nga yow, xoolal ni nga setalee sa bopp noonu, dama bëgg man nga setal ma te xam ne man.
Non, yow dama lay setal ndax yow.
Yaa ngi dégg?
Yow baax nga ma wan, mais maanaam yow yaa neexul set. Yow ni da lay setal, yow yaay génn naan damay nampal xale yi, maa nampal Sidi Diop. Yaa ko doon wax.
Uy ma, man dama soo maa dégg.
Yaa ko doon wax.
Su dee dafa am nga génne vidéo bu ma waxee ba tudd Sidi Diop, man amut, man du ma def soko. Man nee naa la, man su dul problème ma am ak nit problème, nit du ma dégg ci TikTok. Man gëj nga maa dégg ci TikTok ba wala nga gis ma ci. Man yi nit ñi tal taluma yooyu. Man j'ai beaucoup de choses à faire. Man am na lu ma war, am na ci lu ma nekk, dama nekk ci sama yoon.
Maanaam xanaa xamoo yow da nga maa tooñ sax, tooñ nga ma, mais jéggal naa la ko. Xam naa ne amoo intention boobu. Xam nga ban tooñ nga ma tooñ? Tooñ ma manul weesu am zozo. Man ma nekk sama liggéeyukaay, nga woo ma téléphone ne ma damay def programme bu mag, maa ko organiser, man am zozo, man ndayu xale yi, man jeeg bi, man maa organiser xew mu rëy, dama bëgg a indi Sidi Diop. Sidi Diop laa bëgg a indi. Man la Sidi Diop de sama doomu baay la, ndax man Diop laa sant. Programme bi Jubóowuma ak Sidi Diop, waaye yow am zozo, comme woo nga ma téléphone, dinaa la defal promo.
Soko ay soko. Nii la.
Nii laa la ko waxee woon te noonu laa ko defee woon. Léegi nag ma woo la léegi ngay weddi ni ngay weddi.
Yow uy ma.
Mais
yow man bi ma la woowee, man yow uy ma, man ak yow sax dañoo si gis nga yow yi ngay wax, nit ñi sax dinañ la reetaan, parce que man aw ma habitude sax di waxee ak nit nii. Yow man ak yow respect moo dox suñu digg bi, c'est comme ak yow sax ay man am zo maay yaayu xale yeeg maay jéeg.
Non, loolu du ci WhatsApp nga ma ko wax, loolu ci TikTok la. Loolu TikTok la, TikTok la.
Déglu ma.
Yow WhatsApp moom da ngay waxtaan comme un vrai gentleman. Xanaa xamoo bu ma la gisee nga sol ay ndoket wala ay yëre jigéen nii, man daf may sa jaaxal, parce que man booy wax ak man da ngay dëgër di wax ak man normal. Nit ku ma respecté nga, man tamit nit ku la respecté laa. Yow xam nga loolu. Respecté la moo tax ma ni la Amzo yaa ngi ci live, dama la ko wax pour nga xam ko.
Parce que soo ma respecté woon, am na yoo xam ne sax doo ko wax di ma ko dendale, parce que man cër laa la jox. Yow respecté amatul sama diggante ak yow.
Ah, da nga koo bëgg dindi, Amzo?
Nga ma carrément ne ma yow déedéet, non, non, non.
Da nga kaa bëgg dindi?
Gis nga ay wax.
Ah, mais boo ko bëggee dindi, dindi ko, amul benn problème.
Yow
Man moom amuma. Yow yaa wutoon sama numéro ne ma soo ko sa fan laa.
Déedéet.
Man ñëwuma woon ci yow wut sa numéro, yow yaa wutu woon sama numéro.
Soko man xuloo ma, xeexuma.
Yaa ma doon woo, yaa ma doon message, yaa bëggoon xaritoo. Waaw, xaritoo naa ak yow nag ba fii. Nee nga dëgg bi ma la wax tey dalaa naqari ba joxatuma la respect. Boo ma nee Amzo dindi respect bi ba àddinay tukki.
Man Man parce que soo ma respecté woon, soo ma woowee di nga ma wax leneen lu dul di ma dugal ci live, di ma indil ay wax yu sew, parce que man.
ba xam lu ma wàññi. Non, indilu ma la ay wax fu mu toll nii léegi léegi léegi.
Bul ma waroo ma sa seede, parce que man du ma la ko def. Lu ma la du def soo ko waroo ma ko def, parce que man dama la jox cër. Cër bi ma la jox, dama bëgg nga delloo ma ko. Man cër laa la jox.
Man jox naa la cër, waaye dama lay wax dëgg. Dëgg rek laa lay wax.
Non, non, waaye
Jox naa la cër, waaye dama lay, non, déggoo lu ma la wax. Amzo, yow boo nekkoon président de la République, su ma la waree wax dëgg dama la koy wax. Dama ne la Amzo, benn wax moo la fi déranger, mooy dama ne la Gisoo, yow yaa ma joxul cër.
Yow ànd live.
Soo ma joxoon cër, su may wax di nga noppi. Booy wax dama lay jox cër, noppi, bàyyi la nga wax. Léegi Amzo waxal, boo waxee ba pare nga bàyyi ma wax man. Mais yow soo waxee du ma la tontu, su may wax nga tontu ma, yaa ma joxul cër.
Soko bàyyi ma bàyyi la, soo wàccee sa live, soo paree nga woo ma.
Baax na, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Amzozo mii moo woo Sidi Diop, signeel ko contrat, tëggal ko, te ñépp xam nañ Amzo li mu doon. Amzozo day sol ndoket, di sol marinière, di gàddu pochette, di dem umra, di dox naan nii naan waaw Sidi Diop moom de laa andi fii xew mi de moom incha Allah Sidi Diop. Yow Sidi Diop, sa diggante ak Amzozo génnal nga leeral ko. Moo la jox xaalis, yow nga bàyyi sa lépp, nga war a nekk doomu jullit, nga ànd ak boroom ñaari tur, nga koy tëggal programme. Yaa bon yow Sidi Diop, yaa yées yow Sidi Diop, di nga jël bal perdu de. May wax mu naan may leen ma ma wax, may leen ma ma wax. Boo waxee ba pare ñu jël li nga wax ngay saddata nday dugal ci lépp, nga naan man may leen ma wax. Looy wax yow war ngaa wax. Yow mi fi bàyyi góor yàlla yu dëgër yi, dem ci Amzozo mi sol ndoket ak marinière di gàddu pochette, mbokkam ndeyum Pape Mbaye, mbokkam ndeyum Mañang Kase. Yow ñii ñooy say àndandoo Europe, ñii ngay jëflanteel. Yow Sidi Diop.
Ñii ngay jëflanteel guddi, ñii ñoo lay utal liggéey bi, ñoo lay utal contrat bi, ñoo lay wax yére yi nga war a sol. Ay yére góor jigéen la, ñoom ñoo la koy exiger te danga koy def par la force. Boo jugee di nax Sénégalais yi, dem takki jabar te sa ay góor jigéen. Ku ni am zozo ne Pambaay ne Mañaan Kase, ku leen weddil seen góor jigéen naa féq nga. Dëgg moo neexul. Man dëgg bii laa wax. Am zo dépassé wu ma ko, déggu leen ma saaga ko ndey, déggu leen ma xas ko, déggu leen ma wax dara. Moom moo toog ci TikTok bi mu ne mooy nàmpal xale yi. Kon kuy nàmpal xale yi, loo doon bay nàmpalaate? Man dépassé wu ma am zo, dama ko wax dëgg, dama ko wax dëgg. Man ku ma xulool wax, man samay dëgg moo metti. Sidi Diop, ñun ay influenceur lañ. Jëf yu bon yi ngeen di def ci réew mi di ko nëbb Sénégalais yi, ñun moom la ñuy jël wili pande ko.